Faslun, lii ab dog la, fii fadaa iliha, ci ngëneeli julli. Wa intasal, bu ñu la laajee, an jumlatil fadaili, ci mbooleem ngëneeli julli ya, xamal ni lii ñu lay waaja joxoñ, fahaaka, nanga ko jàpp, addaha, ne mooy limab ngëneeli julli. Yaa saa ili, yow sama aji laaj ji, wona jàppal fii, mang la koy joxoñ benn par benn ba keroog léppay leer ci sa bopp. Jàppal ne rafol yadayni, yëkkati ga ngay yëkkati say yoxo hës ba mu egg wa usnayka, tolloog sa ñaari bën bëni nopp, ñaari baaram yu gàtt ya tolloog bën bëni nopp ya. Jëmmi yëkkati loxo boobu nga def ca kabar bu jëkk ba ngay tàbbee ca julli ga, moom yëkkati loxo gi, jàppal ne ngëneel la ca julli. Ndeysaan, hës ba mu tolloog wa usnayka, sa ñaari nopp, yëkkati loxo googu ngëneel la ca julli. Yaa ngi koy defee la daa takbiratil ihraami, fa ngay jëfe di wax baatab allahu akbar, allahu akbar jooje jëkk ca julli ga, foofe nga koy yëkkatee. Jëmmi yëkkati ga nag, jàppal ne mooy ngëneel. Ndeysaan, la daa takbiratal ihraami, ca kàbbar bu jëkk ba, jàppal ne loolu min ha bokk na ca ngëneel ya, xat ba daa ci lu feeñ. Wal hamdu, ak baatab wax rabbana walakal hamdu, boo ca tollee ci julli, jëmmi wax kàddu googu ngëneel la ca julli. Jëmmi wax kàddu googu nag baxda rafi, ginnaaw ba nga yëkkati ko ba taxawaat jonn, min rokoohi, bàyyi ko ca bàyyi oom ya, bàyyi ko ca jàpp ak oom ya, nga yëkkatikuwaat ba taxaw jonn, foofee ngay wax sami allahu liman hamida, wax baatab rabbana walakal hamdu ndànk. Bu dee am na kuy jottali, moom moo koy wax ca kaw. Jëmmi wax baatab rabbana walakal hamdu ngëneel la ca julli. Lil fazzi, ñeel na ka nga xam ne daa wét di julli, noonu la koy defee. Wal maamuumi, ak kañu jiite, noonu la koy defee. Sil xudoohi, tey boroom ak toroxlu, fas yéene topp ommatu ci ko koy jiite ñuy julli, noonu lañu koy defee. Wa hakaza, naka noona taamiinu, wax amiin. Na nga jàpp ne jëmmi wax amiin bu faatiha jeexee ay dan ba tey lahuma bokk na ca ngëneel ya. Amiin nag, kiy jiite bu koy wax ndànk la koy wax, kañu jiite mën na koo wax ndànk, mën na koo wax ca kaw. Waaye baatab jëmmi amiin jooju ginnaaw faatiha, jàppal ne ngëneel la ci julli. Fii sirri, bu dee ci njàngam yelu lañuy jàng julli ga, aw fil jëhri, mbaa bu dee njàngam wax ca kaw muy biral moom lañuy jàng ca julli ga, faw ees wax amiin, mu bokk ca ngëneel ya. Indal ulama, nii lañu ko nettalee, jàngale ko nii fa woroom xam-xam ya nga xam ne seen xam-xam ña ngi koy tànge ca ëttëb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amal imaamu, bu fekkente ne nag imaam day wax amiin, ma ngi koy jëfe fala daa israari, ca julli ya muy jàng njàngam yelu, maanaam julli ya ñuy jàng ndànk. Foofe bu fa eggee moom rek mooy xam ne faatiha jeex na, moo tax moom rek mooy wax amiin, ndànk tamit la koy wax. Moo tax mu ne la yaquluha, dina wax amiin faqat dong moom imaam, bila ijhaari, du ko wax ca kaw nag, ndànk la koy wax. Waxadda na nga limaale ca ngëneel ya tasbiiha rukoohi, sàbba ga ñuy sàbba bu ñu jàppee ca oom ya. Jëmmi sàbba googe fay xew ngëneel la ci julli. Boo jàppee say oom ne fa tekk, siggi taxawaat wéel sa julli tamit te waxoo dara, du tee sa julli baax. Boo fa jëfee sàbba yooyu ñu fay jëf tamit nga wax ko fa, day tax sa julli gën a barkeel. Waa duhaa, ñaan ga ngay ñaan yow mi julli, inda sujoodi, fa nga tege sab jë ca suuf, ñaan yooyee nga fay ñaan ginnaaw boo waxee allahu akbar, jàppal ni ngëneel la ca julli. Soo ko mënut wala defoo ko tamit, lu dul teg sab jë rek ab diir, siggi wéyal sa julli, du tee sa julli baax. Boo ko mënee nag nga wax ko subhaana rabbiyal ahla allahuma ixfir lii ñetti yoon, day tax sa julli gën a barkeel. Ndeysaan, kullu man, képp koo xam ne waxaa wottu na fiqahan, xam-xamu fiq, saxal na kàddu yooyu muy xam-xam boobu ñu lay jàngal ci julli. Tat wiilu naa guddal gënuy guddal xiraatan, njàngam saar ya topp ca faatiha, subha, ca julleek suba, nga tànn saar yu xaw a gudd tofal ko ca faatiha, jëfe ko noonu, tabiin feeñ na fadilatan, bokk ca ngëneeli julli. Boo ko defee saar yu gàtt tamit du tee julli baax. Wa suxru, guddal saar ya topp ca faatiha ca julleek tisbaar, moom it boo ko defee noonu def nga ngëneelu julli. Waaye boo ko defee saar yu gàtt ca tisbaar tamit du tee julli baax. Yàkkoonu mën naa nekk nag ñàkk guddal saar ya doonaxa ca la dul julleek suba ak du julleek tisbaar. Yooya moom sañ nga jàng saar yu gàtt te du tee sa julli baax. Taxsiruha, gàttal njàngam saar ya topp ca faatiha fil xasri, ci julleek tàkkusaan, jëfe ko noonu ngëneel la. Sumal maqribi, nga gàttal saar ya ca julleek timis, jëf nga ngëneel, day tax sa julli gën a barkeel. Suma tawasutan, topp nag nga jàng saar yu digg doomu, gudduñu gàttuñu, la dal isaa fa ngay julee gee, jëf nga ngëneel, day tax sa julli gën a barkeel. Yow mi jàng sa diine, jàppal ne doxale nii jàngam saar ya ca ginnaaw faatiha ci julli uxsu bi, jàppal ne ngëneel la, day tax julli gën a baax. Wa kawnu sooratin, nekk ak saar wa topp ca faatiha, owlaa, ca rakk bu jëkk ba, saar woowee topp ca faatiha, at wala boo ko defee muy saar wu gën a gudd min saaniyatin, ca saar wa topp ca faatiha ca rakkab ñaareel, nga doxale ko noona, saaru rakka bu jëkk ba gën a gudd saar wa topp ca faatiha ca rakkab ñaareel. Soo ko doxalee noona, jëf nga loo xam ne minal fadaili, bokk na ca ngëneel ya sukkin ca nañu ko miine. Wa ay xatul maxlumatun, melokaan wañu ràññee xàmmee ko te sopp ko, inda rukoo, fa ngay jàppi say óom, Nga jubal sa digg ginnaaw mu jub xocc, ba ku tegoon bal ci digg ginnaaw ga, bal ba du wàcc jëm ginnaaw, bal ba du wàcc jëm ca say mbagg. Doxale noona, boo jàppee say oom, sa jëmm mel noona. Boo ko defee, def nga ngëneel ci julli. Waaye li ëpp a bari, ñu bari bu ñuy julli dañuy sëgg ba nga xam ne boo sotti woon ndox ci seen ginnaaw mu wàcc dem ca seeni loos, te du noonu. Boo tegoon bal ca seen digg ginnaaw mu wàcc jëm ca mbagg ya, ñu bari ña nga leen di seen ñuy jullee noona. Ñàkk dégg fiq la, waaye nag du yàq julli. Waaye sëgg-sëgg bu jub xocc daal, ba boo tegoon bal ci sa digg ginnaaw du jëm kanam, du jëm ginnaaw, mooy lañu taamu ca julli. Loolu lañuy woowe wa ay hatun maxloo matun. Ma ngay tekki melokaan wañu ràññee te sopp ko ca julli. Melokaan woowu tamit war naa feeñ inda rukoo, fa ngay rukooxe, mahal juluusi, ak fa ngay tege sëb jë ca suuf. Ñu bari bu ñuy teg seen jë ca suuf, dañuy mel ni ginaar guy cop aw ñam. Dañuy teg loxo ya ne tegg jëba ca suuf, yëkkati ko tuuti, newaat ko tegg ca suuf, mel ni ginaar guy lekk. Noona baaxut. Dangay teg sab jë ci suuf, ne fa tekk. Boo mënee sàbbaa yi ñu fay def ak ñaan ya ñu fay def, nga def ko. Boo ko mënul, nga ne fa teg ab diir, doog a siggi toogaat jonn, doog a tegaat jëba, ne fa teg ab diir. Noonu lañ ko soxlaa. Jëfe noonu na ngay sujoote ca julli. Loolu day ña nga xam ne ahlul furoo ñooy ñay waruma géeju ci wànqaasi xam-xamu fiq te di ko jàngale na ko yonent bi jàngale. Lime nañu noonu adduha mu bokk ca limab ngëneeli julli. Ba tey boroom xam-xam yooyu wax nañ ne wa fadaloo gën na lool nag alxunoota, di jàng xunoot ci julli, bokk na ca ngëneel ya. Wal isra bihi, teyit ñu yelu xunoot bes koy jàng es jàng ko ndànk. Moom jàng xunoot nag ma ngay xewe xablan xiifaadin, lu jiitu nga yayaarlu liru koohin dem di jàppi say oom. Fantabihi, na nga ci yeewu lool nag. Loolu ñu lay jàngal ci mbiri julli. Moom xunóot moomu nag yuqraw dees na ko jàng fii saaniyati suppi, ca ñaareelab rakkaab suba faqat dong. Foofu rek lañ koy jàng ci julli, ca ñaareelab rakkaab suba. Te it yaa ngi koy jàng ba'da inqidaai sooratin, ginnaaw bu saar wa topp ca faatiha jeexee, ca ñaareelab rakkab suba ngay jàng xunóot. Fa sër na nga wattandikoo xalat njuumte yow mi jàng sa diine. Wasalaamu aleykum.